Gënal ki ma gënal te moom ki gën ki ma gënal am ko moo may mayu yaram. Jaayante naag moom ba ma tal bitee ki biir ku ma ci tal moo ma ba kenn du ma la jël. Xol bi la fab joxu xolam shay'un min xisa isihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi. Cheikh Samba Diarra Mbay nee na, Cheikh Samba Diarra Mbay nee na, waxtaan na ma ak moom ba ma tal.
Aca tubaarkàlla, kilifa gi mën na dellusiwaat. Su ko defee sarax ya moo cay des, ñu daaneel ak moom ci sarax ya. Tubaarkàlla, mu mën a génne sarax rek, Yàlla defal ko. Jàpp nañu sax leer na. Tubaarkàlla, sarax bu weex lay doon. Soo amee suukar baax na, soo amee itam nag yére bu weex itam mën nga koo génne, waaye gura gu weex itam mën nga koo génne. Gura gu weex sab sarax la, ñetti doom wala 1 kilo wala 3 kilo, yooyu itam boo ko génnee sarax dana am solo lool ci yow. 88 628 19 05. Dàkkal bi su talaata bi soo ko dee génnee ndox nag, del moytu bu baax a baax a baax ci wàllu sang ci ndox mu sedd wala jëflanteeg géej wala wàllu tefes ak yu xeet yu demee ni ki noonu. Feneen foo jaare baax na, tiim koog yooyu yëpp wàññiwu dara, incha Allah, ci wàllu tukki ak ci wàllu voyage. Gis nañ ci ay kayitam nag yoo xam ne dana sotti, waaye kayit yi dafa aman gàllankoor, dafa aman néggandiku yàgg lool itam nag, benn muy sa yos wala muy yos ku sës ci yow koo xam ne rek war nga ca am ab lijjanti. Ñaar yooyu taxaw na ci wàllu kayit. 88 628 19 05. Saa boo doon yëngu ci wàllu xaalis nag, dana am solo lool ci wàllu joxalanteem xaalis. Kooku moom dana gën a baax ci sa wàllu wërsëg. Bàyyil xel ci liñ la wax lépp nag, sëñ bi, kilifa gi, tubaarkàlla. 88 628 19 05. Su fekkente ne yaa ngi wirda laa ilaha illallah malikul aqul mubin, laa ilaha illallah malikul aqul mubin, buntu boo fëgg dana ubbeeku incha Allah. Laa ilaha illallah malikul aqul mubin dafa bokk ci zikkar yi nga xam ne lu sunu borom subhaanahu wa taala di wërsëgale ci kaw suuf rek, ci buntu boobu lay jaar. Buntu la tey boo demoon ci misaal, dañ ko bind ci buntu boo xam ne ca la wërsëgu wi sunu borom di joxe mbindeefe mi foofu la nekk. Te saa bu ko ubbee rek, kenn ku ne da nga partagé wu jot sa wàll. Soo ko dee wér da nag, incha Allahu, saa bu ko ubbee rek da nga jot sa wàll wu sakkan wu am solo. Mbokk yi, ci wax it 88 628 19 05, ñu jël mbokk auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Baye Diagne.
Waaw, kooku?
Man la Xaadim Cissé.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Ñu ngi lay ziyaare, naka yitte yi?
La sa xarit silmaxa bi.
Ah waaw kay, sëñ Xaadim nag.
Di toog kër sëñ Tuubaa bi di maa jàll foofu.
Dëgg la, sëñ Xaadim, dëgg la.
Yaa ngi ne dañoo gëj a déggante.
Lool kay, gëj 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 nga ma woo ma itam, xam naa dinaa jël sa numéro incha Allah.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm. Ah jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, tubaarkàlla. Nee na mooy sunu soppe boobu nekk ci kër sëñ Tuubaa gi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal rek Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yokk wéram, Yàlla itam subhaanahu wa taala defal ko tawfiixul haadi. Sëñ Xaadim, kontaan nañ bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Baarikallah.
Talla Gueye la, dama bëggoon nga xoolal ma.
Waa, tur wi?
Talla Gueye.
Talla Gueye.
Waaw.
Sëriñ Talla Gueye. Waaw kay, adat bi tubaarkàlla. Sëñ Talla, xam nga sa chiffre mooy 40 40.
40.
Waaw, 40 mooy chiffre Talla. Léegi nag bu ci Gueye bokkee, dafay daal di nekk 70 70. Bu fekkee ñaar yëpp ñëw na, tur bi ak sant bi, 70 lay taxawee. Kooku am na solo lool. Adadu kun la, mooy adadu kun. Soo ci amee tur boo xam ne rek mën nga ko wirdo, nga di ko def chaque altine. Altine rek moo gën a leer ci say bis, ndax biddiwu xamar nga yor. Sa bis dafa tombeek altine, 7 heures 8 heures, biddiw baa ngi taxaw ànd ak leer. Loo ca def dana nangu, loo ca ñaan itam barke dana ca wàcc. Su la rawee 2 heures dana ñëwaat, 3 heures, 21 heures, 22 heures. Loolu day tegtaloo ne wàllu rab dafay suyewaale ci say mbir lu bare bare. Dem na ba ci njaboot geeg yu mel noonu sax. Xam naa bu fekkee teeloo koo saafara nag, mën na laa yóbbee ay jafe-jafe. Tubaarkàlla, ci wàllu ñett lay taxawee jafe-jafe yi, ñett: ci wàllu liggéey bi, ci wàllu yaram bi, ci wàllu am-am bi. Am-am boo téyee kooku du yomb ci yow, te mën ngaa liggéey, mën nga am xaalis, mën ngaa lijjanti xaalis, waaye pour nga dajale ko kooku moo jafe ci yow lool, sëñ Talla.
Gis nañ ne itam nag yàqu-yàqu yi dafay bari ci wàllu liggéey bi, waaye bu fekkente ne ci wàllu njaboot gi itam gis nañ ay gàllankoor yu ciy faral di am. Loolu itam nag day dan mën na laa topp ba ci lal bi, mën na laa topp ba ci wére dig yaram sax, lu mel ni bopp jàpp ci dënn bi, jàpp ci ndigg li, bay wàcc ci tànk yi. Yenn saa yi su ci saafara amul nag, sëñ Talla, mën naa dem a dem a dem ba indil la ay jafe-jafe. La ca dolleeku jëflante ba mu mat sëkk yaak nit, waaye jëflante bi dafa am wor, maanaam loolu xam na xaw na yàgg nag, waaye yaakaar yu bari nekkoon na ci, mais dafa mujj tas. Gis nañ xaalis boo xam ne yàgg-yàgg it da nga ci jot, ñàkkut foo ko doon dajale wala foo koy séentu, xaalis boobu na ci sa xel dal, incha Allah dana dugg ci sa loxo. Li ci dolli ko nag, sëñ Xaadim, mooy sëñ Talla, mooy nga daal di génne sarax bi rek. Am na solo lool sarax bu weex bi, ndax nitu ndox toujours sarax bu weex mooy bi ko gën a arrangé. Boobu nag boo mënee génne lu mel ni suukar baax na ci yow, gure itam baax na ci yow, lu mel ni itam soow yooyu itam baax na ci yow. Ñetti wirgo yooyu benn boo ci génn baax na, jarul ngay génne ñetti yëpp. Bisu talaata nga koy def, te boo ko dee jox na nga ko sarax ay gone, ay gone, maanaam sa rab dafa bëgg gone lool. Boo dee seet sax barab yoo nekk doo wéet, tey sa tur dafay siiw ci barab yu bare bari, te fekk sax fekk sa jëmm du fa àgg. Sëñ Talla, boo amee cuuraayu jaaw yi baax na ci yow. Bu dee laaj ko lañ biir misk lañ la wutloo, laaj ko lañu misk nga jaxas sa ko say laaj ko lañ, wala nga ber ko moom dong di ko jëfandikoo, kooku dana ubbi sa wërsëg, dana ko yokk, ndax wërsëg bi dafa xaw a taxaw. Sëñ Talla, kon jërëjëf, loolu moo doon ceet gi.
Ok, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf, jasakallah xayran. Acca tubaarkàlla, Baye Diagne asraar ngeen ànd, lu leer la lay wax nag, incha Allahu tabaraka wa taala. Lim lay wax, wax naa la ne la takk ko bu baax a baax te bàyyi ko xel. Acca ñu jëlaat mbokk boobu. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Sëñ Baye Diagne.
Waaw kay, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maam Jaara Seen lañ koy wax.
Maam Jaara Fay, mu ne woon a sant Fay, soxna Maam Jaara.
Waaw.
Ah, sant nga Fay.
Fay de, fay neexul de.
Seen de moom xam naa sant gone la, ku màgg bàyyi ko.
Waaw.
Waaw, man Fay laa sant, Baye Diagne Fay. Waaw kay, da nga doon leerlu, soxna Maam Jaara.
Maa bëggoon ku ma xoolal.
Ma xoolal la ci kaw wala ci suuf?
Ci kaw.
Aca soxna Maam Jaara, ñu xool ay mbiram. Mi ngi taxaw ci ban chiffre? Maam Jaara, yaa ngi taxaw ci chiffre 204. Ah, soxna Jaara génn na, ñoo taxari lu tuuti rek, incha Allahu tabaaraka wa taala. Xam naa dafay ndekki ji dellu siwaat, ab ceeneen la, bu ndekkee rek mën naa dellu siwaat, su ko defee wax ak payeen bi. Maam Jaara, mën nga ndekki daal di dellu siwaat. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08. Su ko defee rek ngeen ànd ci ceet gu leer gi, 88 628 19 05. Ñu jëlaat beneen auditeur, bu fekkee am na ku nekk ci, ñu xaarani Maam Jaara mu ndekki daal di dellu siwaat. Su ndekkee rek mën nañ ñëwaat, ñu daal di leeral ko ay mbiram, incha Allah. Ñoo ngi woon ci turam, 204 lay taxawee, 204 ra 200 la, alif jim 3, mu nekk mu taxaw ci 204. Maam Jaara, am na solo lool sa alat boobu, ndax boo ko dee seet chiffre 6 lay daal di taxawee. Chiffre 6 nag, tubaarkàlla, mën nañ leen la cee ñëwal ci lu bari. Xam naa boo dellusiwaatee rek danañ ko leeral. 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Dala ziar.
Alhamdulilah.
Yoro Kan la.
Yoro Kan, kooku it de tukkulóor la moom itam. Tey daal xam naa ne moom Yoro, tubaarkàlla, Yoro Kan, Yoro Kan, Yoro, ñu ngi lay xaarandi tuuti, jombul mu dellu siwaat. Yoro Kan, acca 88 628 19 05. Am naa fi ceneen, am naa fi ab tukkulóor, tubaarkàlla, waaye tukkulóor yi, tubaarkàlla, ñoom ñooy sunuy kilifa. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen doole ñaanal rek fanu gudd ànd ak wér. Yoro Kan mën naa dellu siwaat, ñu daal di koy jël moom it. Dama xel day dem ci Baye Mbay Kan, moom it foofu ci Daaru Rahman, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziare njabootam, Maam Jaar, soxna Maam Jaara Kan, di ziare soxna Ummi, waaye di ziare itam soxna sa Kan. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare ak njaboot gi. 88 628 19 05. Am na ku nekk ci ligne bi, mi ngi yëglu. Su ko defee kilifa gi, asalaamaaleykum. Ah, kooku ak suut mi ngi noonu, tubaarkàlla. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar bu baax.
Soxna Maam Jaara moo dellu si.
Soxna Maam Jaara moo dellu siwaat.
Waaw.
Waa kay, maa ngi ko doon leeral na ko 204 lay taxaw, mu taxaw adadu 6. Maam Jaara, gis nga ne ndox nga bi, nitu ndox nga.
Waaw.
Yaa ngi yor biddiw bi ñuy wax mustara.
Waaw.
Alxemes méngoo na ak say mbir diggante 7 heures ci suba, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Yooyu mooy sa fenkteel biddiw.
Waaw.
Nit la koo xam ne képp ku mu bëgg rek mën naa financé ci moom, waaye dafay am piiraange ci wàllu xol bi, mais day am rahmatul xal bi. Ay feebaram day jàmbat lu mel ni bopp jàpp si dënn bay wàcc ci tànk yi léeg-léeg. Ku tar mer la, waaye su meree du jàpp mer, daf koy yomb bàyyi lool. Am na cër yi ci arbaabi dawla, maanaam nitu état, am na ci cër, waaye nag dafay bari ay wax yuy faral di ñëw ci moom. Ñàkkit da koy faral di dab, waaye loolu lépp dafay am tolluwaay ci moom, mais bis dana ñëw mu fàtte lépp, bari ay soir. Borom liggéey, borom métier la nag, métier bi jarta xeeb nag, boo ko toppee rek sa njaboot dana si jariñ. Yaa ngi fàggu, am nga xel, macha Allah, waaye bari déplacement place ak place. Bis dana ñëw na nga resté ci benn place. Gis nañ ne ku taqoo ak ay sàkkute fam nga war a doon, maanaam lépp loo bëgg rek boo ca saxee Yàlla defal, ndax day dëgër njëlbeen gi, te boo yàkkamtee da nga koy bàyyi, doo ca jariñu. Bëgg nga dëgg, nit ku taxaw ci dëgg la, waaye bañ ay neen, nay moytandiku maawul baari, ndox mu sedd bu ci di sangu, kooku baaxul ci sa wàllu rab. Gis nga ne saa bu bis dana ñëw na nga tàqalikoo ak sa dëkk, dëkk bi nga ganee jamono, bis dana ñëw nga génn ci dem dëkk ci beneen dëkk. Waaw kay, gis nañ alal joo xam ne mi ngi tàbbi ci sa loxo. Alal boobu itam yàggatul dara, waaye njaboot gi itam dana am gàllankoor, maanaam nam war a na ñëwee dafay am gàllankoor. Sababu sam koom dafay nekk sa liggéey loxo, yaakaar daf laa jigut, koo yaakaar lu ku nekk rek day tas sa yaakaar. Barab yu lëndëm yi soxna Maam Jaara dee ko moytu di ca dugg te fekk yoroo làmp, amoo ku la ca wéttali. Loolu boo ko defee rek da nga ciy jëlee feebar, te moytu ay wax, waxit jigu la. Saa boo gisee wax ci sa bopp rek yàqule da cee topp, da cee topp. Loo gën a jëm mag nag, say mbir gën di yëkkatiku, gën di kawe. Yàlla dana la wërsëgal alal, waaye ci coono lay jaare. Sa alal it li muy niiw niiw wala muy bari bari, da nga koy dépensé ci ku la dul sant. Da ngay sonnal nit waaye doo am jërëjëfam. Ñaare ñàkk dëppoo itam dafay am ci lenn ci biir bokk yi. Ñàkkut kenn koo xam ne daf la cee sonal witt daal ci biir bokk yi. Waaye itam nag alal joo xam ne ci mbett lay ñëw ci yow. Alal ji xam naa bu dul alalu ndono itam nekk alal joo xam ne yàgg nga ko parawaat ci barab, waaye day xëy xëy rek tàbbi ci sa kaw. Sa njaboot utal leen fekk tandool rab, utal leen ko ndax rab gàllankoor na leen, utal leen fegaay wéra di géeg yooyu yëpp, looloo koy def. Jërëjëf Maam Jaara. Wa ala awlaadiha alxuranaaw fa in tusaafir ila jaati sarx wal xiblati wa safarul bari xayrun laha wa tasab rajulan min akabiri mahmuda. Góor gi ngay àndal nag wala kilifa gi ngay àndal nag, ku baax la, kuñ sant la, dee ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye léeg-léeg danay am, mën nay am jafe-jafe. 88 628 19 05. Mbokk mi, ñu daal di jëlaat beneen auditeur, Baye Diagne Asrar, seet gu leer. 88 628 19 05. Ñu xaarandi, am na keneen ku nekk ci ligne bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu mooy jaarukaay bi. Asalaamaaleykum. Mbokk moomu agsi gut, xam naa ñu taaxir lu tuuti rek pour mu agsi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, foofu ngay jaar ci kaw wala ci suuf. Sëy bi itam nag dañ koy seet, sëy ñaar ñu war a ànd ci sëy, wala sax ñaar ñu ànd waaye seen sëy neexut, ñu seetal la lan mooy neexal sëy bi. Ñaar ñu ànd te seen sëy neexut, bu ko defee buñ ko seetee muy chiffre rek, danaa la wax sarax boo xam ne boo ko defee rek sëy ba neex, incha Allahu tabaraka wa taala. Kooku ci kaw laa lay jël wala ci suuf. Soxna yi tubaarkàlla, kilifa yi, képp koo xam ne rek sëb sëy dafa xaw a naqari wala dafa am coow wala dafa am jafe-jafe, su ma la ko seetalee chiffre bay des ci laa lay tegtal. Bu desee 1 danaa la tegtal, bu desee 2, 3, 4, 5 ba 9 danaa la tegtal. Asalaamaaleykum. Ñu jël mbokk auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Jël ma ci suuf.
Ak sa.
يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu jëf ko. Sëriñ Sang Saar jaamu Sëriñ Tuubaa, yàlla na fi yàgg te wér. Band bi seen mbokkum taalibe Ousseynou Gueye moo ko jàng, di ñaan Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne dégg nga ko, yàlla na sa fajuk aajo zahiran wa baatinan. Di sàkku it ci képp koo xam ne déglu nga ko mu ñaanalal nu Cheikh Mouhamadou Abdul Karim yi Samba Jaara Mbay mi nga xam ne moo bind Jazbul Majzub bi jëmale ci Sëriñ Tuubaa, sama borom yokk ay leeram te taaf nu ci barkeem. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. حونك يا معين وبك نستعين. هذه القصيدة الحجمية خالها محمد عبد الكريم سامبا جارا مباي، يمدح بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي، نفعنا الله ببركاته، وسماها جذب المكشوف.
Ila hubbil majbub wa sanaau ala saahib jazbul xulub taqabalaha allahu bi barakati almamduux amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine jege leen, ma jàngal leen te dolli leen.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke Tablo Caabi xàll wa jëm Touba Baol Média FM.
Xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm musuma leen.
05. Ok, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee ñu daal di jëlaat beneen auditeur, 88 6. Waaw kay, am na ku nekk si ligne bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Yàlla ziar wér.
Jàmm rek kay.
Yoro Kan.
Ah, sëñ Yoro moo dellu siwaat. Maa ngi ko doon leeral ta maanaam moom itam adadu turam 200 200 lay taxawee, 216 216 mooy adadu turam, 216 216. Kooku nag am na solo lool. Xam naa sëñ Yoro, bu fekkente ne mën ngay wirdo tur bi yaa malikal mulki tuutil mulka man tasaa wa tuissu man tasaa wa tusilu man tasaa bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in xadir par ñetti yoon, saa boo ko xëyee wax ko, wala juróomi yoon, wala nga wax ko juróom-ñaari yoon, kooku dana la indil nguur, maanaam dana la indil daal doole ci wàllu am-am wala doole ci wàllu man-man. Yaa malikal mulki tuutil mulka man tasaa. Aja ba ci dolli ko, sëñ Yoro dafa nekk nitu ndox, biddiwam moo nekk mustara, bisam nag moo dëppoo ak alxemes, diggante 7 heures ci suba, 8 heures, 14 heures, 15 heures, 21 heures, 22 heures. Ñetti fenk te yooyu moom la biddiwam di fenk ci alxemes ji. Lépp lu mu ci bëgg mën na ko def. Dàkk bisu alxemes nag barke dana ci am. Bu dee ab tukki la, mën naa dàkk alxemes. Bu dee sanc la, bu fekkee lu muy tàmbali te bëgg barke wàcc ca, bu ko tàmbalee alxemes, bisam la, leer la. Ajjuma itam baax na ci moom. La muy moytu mooy àllarba. Àllarba moom su ñëwee, su ca mënee bañ a def dara moo gën ci moom. Bu dee génne ab sarax nag, soow lay doon, wala mu génne laax, ñetti dabi laax.